Bonjour, jaajëfal nañ leen, nuyuwaat leen bu baax. Tey la lundi 8 août 2022. Jaajëfal it aussi Cheikh Diop mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaajëfal rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Diop, ma naan ko joxeel sa compte Instagram muy yokk promo quoi. Jaajëfal nañ leen. Min ngeen hashtag bi, min réseaux sociaux yeeg internet bi. Internet nag du réseaux sociaux yi, saa su ne dañ koy répété. Tey man rek nar a def émission bi. Mary Bey Diouf dafa bloqué wu fële ca koñam. Xam nga taw bi, zone de captage, bu ñu leen nee zone de captage, xam ngeen jafe-jafe yi ci taw yi yëpp fan yi. Depuis vendredi zone boobu la gën a jaxe, bari na ci zone yi ko dund nag. Tey rek sànq maa ngi koy wax, presse bi mi ngi xëy ne am na ñetti nit yu ci ñàkk seen bakkan. Am na keneen ku ñuy wax fii ci Mamel, ci cité Oasis. Dañ ci ñëw léegi ci kanam. Xam naa ne gën a yaatal ku ci nekk jot nañu vidéo yi ci mënu woon xaar ba li xew ci internet bi, jàllale nañ ko ci émission yi jot a jàll ci Télévision Futurs Médias. Commencé ko ci seetu bi ak démb rek, édition spéciale ak kii di Papa Ngagne. Def nañ ci émission bu am solo. Ku ci nekk reporter yi dem ci zone yi nga xam ne dund nañu keroog lu metti li nga xamante ni ñu ci bari gis nañ ko ba ñu ci bari am ci ay yàqu-yàqu. Doy na waar, situation bu compliqué la. Mais voilà, ci kanam dañ ci ñëw gën ko détaillé. Mais avant cela, tey ci lundi bi, tey mooy Tamxarit. Xam naa ne mairie donte bloqué wu na, mënul dem. Tamxarit bi bokk na ci toggal jëkkëram cere, sim cere ji. Tey la Ashura. Gis naa ne tey déjà statut WhatsApp yi, Facebook, ku ci nekk xëy na daal di baalu àq, baalonte àq comme ni ñu koy defee. Gis ngeen affiche yu groupe Futurs Médias ak équipe bu digital bu groupe Futurs Médias. Déjà ñoom ca fajar la ñu xëy daal di partagé Ashura bi. Waaw, di ñaanal Yàlla ñëpp, sénégalais yëpp, Yàlla may ñu atum jàmm. Waaw, nouvel an musulman, loolu moom lu am solo la, ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén. Macha Allah, am na solo. Gis naa déjà ay vidéo, mais bi ma ci gën a rey ne mooy xale yooyu noonu. Voilà, bii ñu ci bari envoyé ñu ko grâce suñu hashtag bi, ñu dégtal leen ko.
Gi li ñu fi gis ne amu fi woon, baaxantal la fi maam mi bàyyi woon. Cere Tamxarit ne moom la ñu xam, cere naturel la fi maam mi bàyyi woon. Cere ji suñu cere la, bu ko kenn bombe tiir mbaa nga ñaf ci karité, ku ko lekk biir bi daw. Cere ji suñu cere la, bu ko kenn bombeek tol mbaa nga ñaf ci madd, ku ko lekk biir bi.
Gis naa ci kenn ku drogue Chérif Dia, journaliste fii ci Télévision Futurs Médias. Gars yi dañu inspiré booy. Gis naa vidéo bi ñu koy partagé TikTok, Facebook, Instagram, partout. Bon bref, c'était juste pour vous souhaiter bonne fête de Tamxarit, Ashura, macha Allah. Mais ñaan yi daf ci gën a am solo. Seen adresse moo nekk noonu, compte ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi TikTok, ñi ngi Facebook, ñi ngi Twitter, ñi ngi Instagram, macha Allah. Ñaan yi tamit am na solo. Déjà ci TikTok bi gis nga sëriñ yeeg imam yi, ku ci nekk ngi partagé ay ñaan, waaw, ngir rek sénégalais yi wala jullit yi ñëpp daal di koy baaxee, ku ci nekk mën ci def tey ci bés bi ak bis yi ci topp, nekk ay bis yu nga xam ni bis yu ñu taamu la. Xanaa rek ñu dégtal leen ñaan yi te daal di ci ziar bu baax a baax ak suñu mbokk internautes yi nga xam ne actuellement déjà ñu ñuy suivre ci Facebook Live bu Télévision Futurs Médias wala bu groupe Futurs Médias, ñu dégtal leen ko.
At mu bees mi ak meneen at mu dul moom. Ay waaye, Yàlla nañ ko fekke waat at yu bari. At mi Yàlla bu mu nekk suñ mujj at. Yàlla nañ Yàlla musal ci gàtt fan, Yàlla nañ Yàlla musal ci deewu mbetteel, Yàlla nañ Yàlla musal ci deewe àll ak deewu tumuranke. Xeeti feebar yii wér ak yi dul wér yépp, Yàlla na ci Yàlla musal ñépp, mbokk yi.
Waaye amin, waaye amin, macha Allah. Yii ñaan, macha Allah, yal na ko Yàlla nangu. Jaajëf. Ñu njëkkee ak xibaar yi. Gis ngeen fan yi yëpp yi nga xamante ni mën nañu wax ni à cause de internet moo tax ñu jàpp leen, mën nañ ko waxee noonu. Mafia kàcc-kàcc ak Papito mi nga xam ne déjà mi ngi ci loxoy yoon. Tey jii kii di Otman moom mi ngi fas yéene woon a jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñooy juge yi, procureur bi, ngir mu mën a xam ba xam ndax dañ koy bàyyi wala fan lay mujjee. En tout cas gis naa sànq maître Bamba Cissé def benn post ci compte Facebook am ngir fësal ni ñaawlu ni ñu jàppee ki nga xamante ni dafa ni ci li mu bind daal ne dafa rek partagé li nga xamante ni journaux yi nga xamante ni ñenn ñi dañu jàpp ni.
C'est satirique, maanaam ay tooñ la ak yooyu. Ñeneen ñi jàpp ni diffusion de fausse nouvelle la. Xam naa ni boroom xam-xam yi ñoom, comme maître Bamba Cissé, ni ñu ko defee ci compte Facebook officiel di avocat kii di Hotman mi nga xamante ni mu ngi ci ñi ñu duppee mafia kaj-kaj. Ñoom actuellement ñi ngi ci loxoy yoon. Xam naa ni yeneen ñi ci juddu ci xibaar yi dinañ ko ñëw yaatal ak rédaction bu télévision Futurs Médias. En tout cas foofu la situation yi toll. Ki nga xamante ne mooy Papito moom dañ ko daal di dóor lii ñu duppee mandat de dépôt. Loolu nag li ko waral ci internet la, ndax dañ doon ñeneen ñi jàpp ni reprendre yenn ci une journaux yi, def nañ ko Observateur, def nañ ko Soleil, def nañ ko ay yeneen journaux yoo xamante ni ñi ngi génn ci dëkk bi. Une yi dañ doon changer, ñu jàpp ni loolu diffusion de fausse nouvelle la, maanaam xibaar yi ñuy joxe amul, wérul. Mi ngi noonu ba ñu jural leen ci fi mu ne nii dem ci yoon. Procureur bi, maître Bamba Cissé, mi ngi koy wax léegi, moo autosaisiru. Donc plainte bi groupe Futurs Médias waxoon nag yeneen groupe de presse yi mujj ñu sax déposer plainte. Procureur bi ci boppam moo autosaisiru, jël yëf yi ci loxoom. Am na pouvoir boobu ngir mën koy yóbbu ci loxo yoon. Xam naa nañ leen ko toppal ak rédaction bu télévision Futurs Médias. Buñ ci paree ñu ñëw ci taw bi sonal na ñëpp ci àjjuma bi. En tout cas ñu fi bari dund nañ lu méttee méttee ci Ndakaaru. Gis ngeen vidéo partout ci réseaux sociaux yi, mën nañ ko daanaka Facebook dafa inondé, TikTok inondé, Twitter inondé, fépp foo dugg ci réseaux sociaux yi gis ngeen inondation yi nga xam ne dund nañ ko keroog. Lu métti la ñu baree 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 dund. Mairie mi ngi may wax ne ma moom 16h ba 2h du matin lay doog a dugg këram ak njabootam. Doy na waar, sénégalais yi ko dund bari na, ndaxte le lendemain ku ci nekk teg ci tamit coupure courant bu doy waar ci yenn ci zone yi, diggante Yoff, Ouest Foire. Gis ngeen lii di poste Senelec bi sax inondé, waa seen eau ci boppam sax dañu inondé. Donc courant coupé, ndox ci yenn zones yi coupé, mu nekk lu doy waar loo xamante ni vraiment plus de 126 millimètres la taw ci Ndakaaru, ñu ci bari dund ko. Vidéo yi nag gis ngeen ko, xanaa ñu def compil zone yi. Gis nañ zone Castor, wax naa ko sànq, zone de captage bi Mamel fii doy na waar ci zone yi nga xam ne dund nañ lu ni mel. Te pourtant chaque année mën nañ ko waxee noonu, chaque année, ndaxte lii moo wax moo waraloon ci saa si rek gouvernement bi daal di déclencher li ñu duppee plan Orsec. Ñu dëccal leen vidéo yi ñëwaat. Ñu bari ñàkk ci seen bakken, wax nañ ko sànq, lim yi journaux ñi génne ñett ci kii ci corniche ouest bi, amoon na ku ci otoom desoon ci ndox mi ba mujj ga mu ñàkk bakkanam, mu nekk lu doy waar. Lii cité Oasis la fii ci Mamel, gannaaw Makiou Faye bi ci côté aéroport bi. Ab taalibe barki démb la daal di dugg ci canal bi, ñu jaare fa ñàkk bakkanam, mu nekk lu doy waar loo xamante ni vraiment situation bu compliquée la. Foofu nag ñaari partie la, am partie boo xam ñi ngi ci canal bi, bu tawee ba mel nii ñeneen beneen partie bi duñ mën a traverser ngir mën a dugg ci beneen zone bi. Situation bu compliquée la. Xam naa ni autorités yi war nañ ci gaaw jël ci ay dogal wala wut ci pexe, ndax situation boo xamante ne doy na waar foofu ca cité Oasis. Bari na ci yeneen zone, maa ngi koy wax sànq, waaye vidéo pa bi moom def na buzz, ndaxte ci saa si magie wu réseaux sociaux yi ak internet, vidéo bi dañ ko daal di partager. Mujj gi ay bonne volonté jóg laajte kan moo mën a am contact góor gi borom taxi bi. Ci saa si ñu lijjanti contact am ba am nañu ko jot a dimbali. Ñenn ñi sax amaguñ ci ay xibaar yu fës, mais ci saa si gars yi defal nañ ko ay collecte, loolu wóor na, defal nañ ko ay collecte daal di koy jàppale. Ñenn ñi sax am nañu doon promettre utal ko beneen taxi. Xanaa rek ñu tegal leen vidéo góor googu nga xamante ni mën nañu wax coow li taxi li taw bi di bari bari yëpp, ku ci nekk doon wax sa jafe-jafe. Moom image bi dafa dawul dawloo yaram yu bare bari. Voilà, moom góor gi ci saa si rek gars yi déclenché ab collecte grâce à internet. Ci internet toll benn vidéo bi mën na def tour du monde, ñëpp di ko gis partout. Keroog inondation bi Sénégal gi yëpp wala Afrique bi yëpp gisoon nañu keroog Sénégal li ñu jot a dund fii ci Ndakaaru. Toujours même problème yi, mën nañ ko waxee noonu, même ci at yu ne. Maa ngi gis benn reportage bu Ibou Diouf 2019, même situation yi. Daanaka bu ñu la préciser woon ne 2019 la sax, doo ko xam. 3 ans après ñuy dundaat situation yu ni mel. En tout cas di masawu ñi nga xamante ni dund nañ jafe-jafe yi, mais bari ci ay perte, maanaam ñoo xamante ni vraiment dund nañ lu jafe-jafe. Lii ca corniche ba la woon. Juste après nag, xam naa ni ndox ma dem, gars yi def reportage fësal, mais corniche ba keroog situation bi compliqué woon na ba am benn nit bu ci ñàkk bakkanam. Ñu wan leen image yi vite fait, ñëwaat.
Comme vous allez le voir sur ces images, mais l'eau a quitté tous les points sensibles, comme vous le voyez sur ces images, avec le tunnel de Soumbédioune, l'eau est partie carrément, notamment dans d'autres points sensibles de la capitale, comme la zone de captage, l'eau a été évacuée, tout comme notamment au niveau de la corniche, le tunnel de Soumbédioune, la zone de captage. Et donc.
Ah, mairie, zone de captage nee nañ ndox ma dem na. Yow nga ni tey ci suba mënoo génn foofu. Ah ok, demande d'explication mairie. Zone de captage maa ko dégg reportage, oui, vidéo yi ñuy envoyé. Mais ci saa si nag gars yi, xam nga internet bi dañuy tooñaat. Ci saa si ñi ngi naan koñ bu ne léegi nañ ko rebaptisé waat. Waaw, ku ci nekk utal koñ bu ñu ne tur. Waaw, kër embouteillage bu doy waar moo am ci diggante ci Ndakaaru partout. Ñu jóge fii distance ay 10 kilomètres nga mën a def 3 heures de temps wala 4 heures de temps. Distance su moins de 10 kilomètres sax, mën nañu wax ay 7 kilomètres, tu peux faire une heure wala 2 heures yoo xamante ni oto demul, oto dikkul. Compliqué, mu nekkoon situation bu compliqué partout à Dakar ci diggante vendredi ci ngoon jàpp samedi. En plus de coupure d'électricité yi, en tout cas ci réseaux sociaux yi lépp loolu rek lañ doon gis, ku ci nekk di commenter, di wax jafe-jafe yi nga xam ne dund nga ko ci sa koñ, mais surtout tamit ci boo amee jafe-jafe ci yenn ci déplacement yi. Parfois vidéo yu doy waar sax. Effectivement lii vidéo Parc Hann, ñëpp tiitoon nañu bi déggee Parc Hann, parce que dañuy xalaat mala yi nekkoon ci biir. Waaye gannaaw ba tey ci suba rek ci Info Matin, gis nga ki nga xamante ne moo jiite sapeur pompier dalal na xel yi, nee na ñoom maîtriser nañ situation yi. Am na vidéo boo xam ne sax benn jaan gis naa ko muy nekk na lu doy waaraan ji ñuy xuus jaan. Mais loolu du Parc Hann, mais lii Parc Hann la. Vidéo bi nga xamante ni ndox mi bàyyiwul fenn ci Ndakaaru, Parc Hann. Tey ci suba bi ñu invité Info Matin, kii di jiite sapeur pompier yi dalal na xel yi. Ñu dégtal leen vidéo bi, ñëwaat. Voilà, ci saa si mu nekk ay alerte yi baax na. Am na benn vidéo boo xam ni ñu ko jëlee ci suñu confrère tubaab yi. Waaw, baax na, mais surtout fi jamono ji ndox yeeg yooyu, mais di expliquer ci boo tollee ci situation yi. Loolu nag gis naa ni koñom, pourtant li ma ko chargé nii, xam naa reportage bi moo ko xaw a kiiwul quoi. Sa koñ effectivement ndox maa nga fa ba tey, dama ne ndox maa ngi fa ba tey. Zone de captage, maîtriser nga zone bi léegi, jaajëfal la bu baax. Voilà, keroog ñu ngi fi bàyyi woon benn image cachée. Jaajëfal bu baax Jili CSB. Gis naa ci internet ku nekk di laaj téléphone. Xam naa ni Jili boo bëggee jox internet yëpp téléphone moom dina nekk lu doy waar. Voilà, miin ngeen Jili CSB, am boutique ba nga nekk rond point cité Kër Góor gi. D'ailleurs cité Kër Góor gi keroog gars yi fleuve lañ ko tuddee ndax la fa am ci dox. Ct Gris Bordeaux mu nekkoon bonne réponse bi. Jaajëfal bu baax Jili, encore une fois merci ci cadeau yi ngay jox internet yi. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen boutique diggante Parcelles Assainies, Gueule Tapée ak Colobane. Waaw, Jili mi ngeen adresse am, numéro téléphone am moo nekk noonu ci baawu écran bi. Di ko remercier encore une fois. Xam naa semaine bi dinañ choisir ñeneen ñaar yóbbu ko ci boutique am yi nekk Parcelles, Colobane, Gueule Tapée, pourquoi pas fële cité Kër Góor gi. Ndox ma dem na xanaa. Gris Bordeaux moom lañ defoon image cachée bi, moom la ñuy daan démb. Voilà, Gris Bordeaux, champion Tigre de Fass, nekk champion waa Médina ak waa Fass. Gis naa waa Fass di teel a bañ, waa Fass la ak Médina. Voilà, donte démb am na défaite ci kanamu Lion ba le Lion Balla Gaye 2, Lion de Guédiawaye. Di ko féliciter, encourager bu baax kii di Gris Bordeaux. Nekk na combat boo xam ñi ko doon suivre bari nañ lool, surtout ci réseaux sociaux yi, internet bi. Xanaa rek ñu ñëwaat ci combat bi vite fait, daal di dellu si.
Serigne Mbacke Ndiaye, ministre, monsieur le ministre Serigne Mbacke Ndiaye moom it ndeysaan ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan, jël na ko. Wala Gris.
Balla Gaye daan na Gris.
Balla daan na Gris Bordeaux.
Balla Gaye 2 daan na Gris Bordeaux.
Balla Gaye numéro 2 daan na ko.
Balla Gaye 2 daan na Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 daan na Gris Bordeaux, jël ba rëy na. Da ko nax.
Da ko rotation bi.
Da ko nax, rotation bi.
Daan na Gris Bordeaux.
Gris
7 août démb ci daanaka ñi ci bari stressé woon nag, statut yi ñëpp di partagé, ku ne naan waa man ndax lii dina nekk lii, ku ci nekk supporté sa mbër. Mais finalement Balla Gaye daan na Gris Bordeaux, beneen daanat encore, mais nekk na combat bu neex, nekk ñaari mbër yoo xam ni miin nañ lool réseaux sociaux yi nag. Ñoom ñaar dañ leen di partagé lu bari li ambiance bu Balla Gaye tegal. Balla Gaye mooy champion bi, moo daan démb acca. Voilà, combat bu yàgg la woon nag démb te métti bi vraiment bëri nañu nag, ah, ñoom ñaar bëri nañu. Gis naa nag gars yi di leen critiquer naan woy ñaari mbër yi démb dañoo ñoo xaw a màgget quoi. Non, ñii pour mën a entraîner nañu, ay ñaari champion la ñu. Balla, félicitations à Balla encore une fois, du courage à Gris Bordeaux, nit ku baax, jaajëfal leen. Gris Bordeaux moom tamit parfois mu def ay statut WhatsApp am, dugal enjoy life am di ko partager. Am na ci benn vidéo boo xam ci suba ak léegi gis naa ne ñëpp supporter mi dañoo xëy di ko partager ci réseaux sociaux yi. Voilà, démb ni moo nekkoon débat bi, coow li ci réseaux sociaux yeeg internet bi, diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye, Guédiawaye ak waa Médina yi. En tout cas waa Fass yi démb ndam bi ñëwul foofu, ndam laa ngi woon Guédiawaye. Félicité encore une fois waa Guédiawaye. Internet ak ndaw ñi, loolu bàyyi woon nañ ko fi jeudi bi. Xam nga ne ñun bu ñuy wax à chaque fois dañuy dekk suñu téléphone portable ki nga xamante ni xam-xam màcc na ci, di spécialiste. Ndaw ñi dafa jaaxal parents yi, rawatina parents 2.0 yi, parents yu bees yi. Saa su ne seen bu ñu bëggee noppalu dañuy jël seen téléphone portable rek jox xale yi. Est-ce que baax na ci ñoom? Yan xale sax d'ailleurs ñoo war a mën a def temps bu gudd ci seen tablette yi ak seen téléphone portable? Question boo xam ne sonal na parents yi, moo tax ñu waxtaan ci kii di Assane Sy, di cyberjuriste, nekk koo xam ne xam-xamu màcc na ci. Ñu dégtal leen waxtaan bi ñu seq ak moom, daal di ñëwaat.
Nag ñu war a waxtaanee thème bu am solo, mooy bu ñu nattee xayma atu xale bi, ñaata waxtu la war a def ci kanamu écran am. Ñu fàttali ne écran dafa bëri ay façon: mun na nekk télévision, mun na nekk ordinateur, mun na nekk téléphone portable, mun na nekk tablette, mun na sax nekk li nga xam ne moom mooy console de jeu bi nga xam ne moom la xale bi utiliser. Alors bu ñu xaymawee atu xale bi ak li nga xam ne moom mooy écran yi nga xam ne moom lay utiliser, dañuy gis ne que xale bi bu fekkee amagul lu ñuy wax 3 at, maanaam 3 ans, kooku kenn waru ko tàmbal li nga xam ne moom mooy écran. Même télévision sax, bu fekkee mën nga ko xañ, nga xañ ko ko, parce que dina permettre moom ci boppam mu sauver li nga xam ne moom mooy développement wu cerveau. Alors xale bi su commencé am 4 at, maanaam 4 ans, mun na passer du temps, maanaam mun na nekk ci écran, mais warul romb 4 heures par semaine. Daanaka 4 heures par semaine boo ko xaajee dafay nekk moins de 30 minutes par jour. Donc moins de 30 minutes par jour boobu dina dimbali xale bi ci.
Voilà, dimbale xale yi, dimbale parents yi, parents yi tamit jàppale xale yi bu baax, donte parfois voilà dañuy xaw a nekk ñu doy waar. Nga bëgg récupérer noppalu rek, jël sa téléphone portable la jox leen ci tablette bi. Temps yi ñuy def ci tablette yeeg téléphone portable nañ koy contrôler, parfois mën na jur leneen, surtout réew yi développé yëpp fi mu ne nii. Loolu ay questions yoo xam ne da leen xaw a sonal ba ñu ngi ci wut solution. Jaajëf bu baax Assane Sy, cyberjuriste, moom explication yi mu jox baax na ci saa su ne ci émission bi, di ko jaajëfal encore une fois. Leneen li mooy am na benn internet bu ñu envoyé tey, du image cachée. Lii question bu baax la, ko trouvé dañu koy encercler, min nañ ko jox leen. Voilà, mi ngi nii: camouflage incroyable d'un léopard des neiges. Man na gisuma ko nag, xool naa ba sonn. Voilà, si vous avez la bonne réponse, envoyez-nous, def leen capture bi ngeen encercler ko, boo leen ko gisee ngeen envoyé ñu ko. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw, jaajëfal bu baax Adja ak ñoom mag yi, Adja Guèye, Guèye ñaari Guèye, Adja di ko jaajëfal bu baax. Jaajëfal aussi waa team digital bi, ñi ngi ci ginnaaw di suivre en temps réel seen ay réponses, seen rawatina question yi wala image cachée yi. Question bii nag benn internet moo ñu ko partagé sànq ci suba, ñu nit ñu gis ni dina leen amal solo. Voilà, pourquoi pas, mook internet ñoo ànd, ngeen jouer, tenter seen chance. Du lu ñuy gagné, dañ koy maye grâce à suñu sponsor officiel di Jili CSB. Professeur Seydi, Ca Montréal, sénégalais yëpp gis ci ak sénégalais fu mu gis moroomu sénégalais, rawatina à l'extérieur, dañ ci am ndam. Waaw, dañ ciy bég. Fii ca Montréal, ca Canada, la ñu gis posteru, mën nañu wax, wala image professeur Seydi, ñu tegal ci citation bu am solo, mu nekk fierté Sénégal, fierté Afrique. Professeur Seydi, ñu gën ko ràññeew lool ci bi fi Covid bi gënee nekk ci digg ndëndam. Moom professeur Seydi, suñu mbégte la buñ ko gisee ca dëkk yu ni mel, ñu koy gën a fësal, wane ne Afrique am na ay doom yi nga xamante ni partout dans le monde dañ leen respecté. Lii nag, ci li ko waraloon mooy bi ñuy célébrer 24e conférence internationale sur le sida yi nga xamante ne mi ngi doon amalee foofu ca Montréal. En tout cas, sénégalais yu bari romb ko, am ci mbégte, daal di def photo, jël photo yi, partagé ko ci réseaux sociaux yi ba mu jur tollé boo xamante ni vraiment mbégte lañ ci am. Moom professeur Seydi, jaajëfal internet yi nga xam ni boobaak léegi ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, mais suñu wane suñu mbégte. Sénégalais fu mu nekk dañ ci am fierté gis moroomu sénégalais bi ñu koy gën a ñoŋal ci yenn dëkk yi. Jaajëf Pape Samb, bul dem mukk te duñ félicité Fama Thioune. Mariage am bi def na buzz ci internet bi. Voilà, mais kii dafay mën a tooñ moom, muy mariage bu simple avec une femme simple, sans bruit, mais crocodile yi ñoom. Voilà, mariage Fama Thioune ak Bouba, ñoom ñaar li internet bi naa ñu joué leen film yi ngeen koy def dëggantaan. En tout cas, félicitations, heureux ménage. Gis naa ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé, ñëpp di bég lool ci couple bi, di ko ñaanal sëyu jàmm, Maria moom Fama Thioune ak kii di Bouba. Jaajëfal leen yéen internautes ak téléspectateurs yi. Am ngeen possibilité commentaire, ah, wanaat leen jeu bi li fi internet bi bàyyi du ñun, c'est vous. Wax nañ ko, seen émission interactive yu ci bari yi ñu fi jàllale, yéen internet yi, ñu dañuy vérifier rek daal di partager. Mi ngi noonu, xool leen fan la léopard bi ñuy wax nekk, ngeen encadré ko en rouge wala beneen couleur, ngeen envoyé waat ñu ko. Dinañ ko jël daal di koy xool ñan lañ ci choisir, mu dem ci Jili CSB, jël fa téléphone portable wala yeneen loo yoo xam ne ñu ngi leen fay xaar. Di ko jaajëfal bu baax encore une fois moom Jili, jaajëfal réalisateur connecté Pape Samba ak teamam ci ginnaaw, professeur, jaajëfal Youssou Bia, Youssou Silla, di ko jaajëfal.